Jaayee, moom moo nekkoon président. Mais Sadio, bu ñu koy jaay kër ga, nekkul woon ci turi Sadio.
Ku jaay?
Dafa nekkoon ci turi président Pape Set Dramé. Président Pape Set Dramé dem ba ci biir, am na ay raisons yam, wax dëgg Yàlla, parce que kër bu nekk si tur, xam nañ toujours fii nii dëkk bi nu muy demee. Bu la neexee nga ne leen léegi dindi leen lii, def ko nii, defee ko nii. Ci lañ obligé ak yàqu-yàqu yu amoon ci kër ga. Ngeen bañ par exemple yeneen frais yu métti teg lañ ci wala ñu nangu ko. Parce que contrainte yi bëri na, am na ñoo xam ne fay nañ. Ñi fa dëkkoon fay, et cetera, et cetera. Loolu ma tey supposition rek laay wax. Léegi nag ñu ne nañ ko jaay. Buñ ko jaayee, dañ ko yëkkati ñëw teg ko ci table ne jaay nañ ko temps. Buñ ko jaayee, fay nañ seeni bor. C'est vrai, mais man la may mën a wax mooy toujours man fa ma tàmbalee, mooy bu ma ñëwee di liggéey ak président Modou Dramé, départ foofu. Donc soo ma laajee ci gestion boobu noonu, man mun naa la ci tontu.
Ah d'accord, kon yow, mais kër gi moom.
Waaw, bu Mënuma ci wax dara parce que Mais nag lu ma wóor te wóor mooy jaay ba buñ ko jaay ñun ak luñ fi fekk ñun.
yow munoo cee wax dara. ndax fekku la fi.
Ba léegi ku ñu ci posé question, Déedéet, duñ la posé kenn tontu nii sax yem la.
ñu tontu la.
Xam nga boo nit ki boo ko tontoo sax yem ci, danaan kii waxi chiffre la rek. Da nga koy tontu, indil ko ay preuve à l'appui. Maanaam loolu boo ñëwee ASA ne président nangam laa bëgg a xam ci lu nga xam ne yow man fekkee naa ko, dama lay indil reçu teg, indil la carte teg, indil la relevé bancaire teg, ne la lii la. Maanaam lu leeroon sa bët moom day lëndam, xanaa nga bañ a gis. Waaw, parce que jënduñ dara loo xam ne dama yëkkati nii jox ko wala ñu fay ko. Man dama ne gestion président Dramé d'abord, ñu ko ci nuyu. Lu ñu fay carte la ñu fayee, lu ñu fay chèque la ñuy fayee ak reçu. Malgré soo fayee chèque, foo fayee carte, day am traçabilité, mais indil reçu, présenté ko.
Ok, est-ce que association bi man dinaa am boru lu yaas sama kër, ñëw ngeen jàppale ma?
Waaw, xam nga loolu nag aussi il faut que nit ñi xam ko. Association bi, charge yi dafa métti. Charge yi dafa métti trop. Boo amee boru luyaas nag, mun nañ jéem a seet yan mécanisme lañ lay dimbalee. Su nekkee am na loo xam ne mun nañ ko contribuer, ñu contribuer ko. Buñ ko mënul, am nañ rajo boo xam ne am na temps d'audience. Duñ wax ne diw moo am problème, duñu wax ne kii borom, dañ leen lancé ne nañ dimbale tel ou tel. Mais duñ tudd tur, duñ tudd dara. Lu fa waay barkeelu, mu jaar ci zel bi, ñu comptabiliser ko, teg ko sa loxo.
Teg ko ci sa loxo.
Social boobu dañ koy def.
Aussi bu nit feebaree noonu ngeen koy defal.
Bu nit feebaree, Bu nit faatoo aussi, first of all mooy dinañ fexe ba jot corps bi à temps réel ak état boo mënta nekk nag.
bu nit faatoo noonu lañ koy defal. Ndeysaan.
Di ci remercier Ibou Thiam, Remercier président Sadio Yaya Bare Momo Dramé ci loo xam ne dox nañ ko ci.
C'est l'essentiel.
Mais corps fu nit mun a génnee àdduna, ba ci xale yu génnoon àdduna rek ci yoon bi, buñ jaaree ci yooni Canada bi.
Waaw, c'est vrai.
Gis nga nuñ ko def. Président Dramé, ñun ñëpp man lañ jotoon jour boobu buñ ma ooyee. Ñoo leen jëli, ñoo leen defar. Mati, est-ce que xam nga ne benn affaire am na ci association bi? Man samay waajur sa tiim ma leen. Man sa papa gisuma ko. Man musuma xalaat ne dinaa sangu wala dinaa def nii.
Di nga tiim nit
Bu ma la xëy ne sang naa fii nii, du benn, du ñaar, du ñett. Ay ñu génn àdduna dooma gëm. Parce que président Dramé
Mais est-ce que état mu ngi leen di jàppale?
Waaw, ah, président bu mu fi ñëwee lu wóor la wax. Ñaari yoon président Diomaye ñëw na fi, ñaari yoon président Dramé wax ko la même chose.
Mais et pour la première fois aussi ngeen am njiitu réew boo xam ne reconnaître na leen.
Waaw, mais reconnaître nañ, mais moom tontu bi benn la. Tey wax na dëgg aussi. Dafa ne lum ñu defal, bu nekkee dañ ne ko wax affaire problème yi koor yeeg yooyu noonu. Mu ne bu ko defalee Amérique, mu ne ko bañal Banjul sax.
Waaw.
Ah, Banjul.
Dëgg la, ay Sénégal, waaw, c'est vrai.
Mais loolu mooy problème.
Dëgg la.
Ñu bëri nañ naan non président nii, déedéet. Parce que Amérique nga nekk, parce que France nga nekk. Déedéet, du noonu. Ku nekk Gambie, Mauritanie wala Guinée, ay doomu sénégalais yi génn lañ.
C'est vrai.
Ku fa gaañu léegi nooy Mais ñëpp a ci yem.
Te boo jàppalee kii, foog nga jàppale kële. Te munoo jàppale ñëpp.
Sénégal Ñëpp ko bokk yem. Koor dafa métti.
C'est vrai.
Yóbbu koor, ñu ngi ko leen gërëm di leen sant, parce que noonu lañ def ba négocier ak funeral home yi. Nga xam ne tey ku fa gaañu, da nga ñëw ñu jëli leen. Ibou Thiam di ci def liggéey bu rafet. Dramé aussi dem négocier ak Sadio ci ñoom Morna. Wax dëgg Yàlla, lépp au service de la communauté. Am na nag ñu organiser wu léegi. Temps yële rek recevoir naa adiyetu kii Rahma. Je crois que ñoom it ñuy organisation boo xam ne tamit ñu ngi liggéey ci jéem a seet nan la ñu sénégalais bu nekk di contribuer 80 $ pour dimbale koor yi. Soo ko defee extra extra. Asa aussi amoon na beneen programme yoo xam ne Mamadou Sène moo ko yore woon, ku contribuer. Loolu yëpp ñi ñee ngi liggéey, ku nekk sa côté. Mais na nekk rek au service de la communauté.
Dëgg la.
Métti na, mais lépp xam ne bu ñëpp booloo nekk benn rek, suñ communauté dina dem ci kanam.
Incha Allah. Balaa ñu lay bàyyi, dañ lay laaj naka nga gisee situation politique wu Sénégal.
Waaw, bien que nag ASA taxawaay bu mu yor, Waaw, tax yow mun nga am sa conviction Mun nga politique bu la neexee.
C'est vrai.
Mais tant que yaa ngi nekk ci présidence ASA, Amoo jël position ci lenn.
association, tu es neutre.
Mais muy leer aussi ne ASA du contre pouvoir.
Déedéet.
Waaw, ñun ñoo fi nekkal autorité yi. Autorité bu mu mënta doon nag, boo ñëwee dañu ànd ak yow ci liggéey bi, parce que ñun ñooy relais entre yéen ak communauté bi. Ba pare nag aussi ASA kër ñëpp la.
Ku ñëw.
Opposant be keneen, ñun seetuñ ne kii diw la wala kii diw la. Ku ñëw sa kër nga ñëw.
Ubbil nañ ni seen
Chrétien be, musulman be, ñëpp. Parti politique bu ci kaw ba ci suuf, boo duggee ñu ibbil la, dalal la, wax la ne kër gi sa kër la.
C'est vrai.
Terewul na nag man bu ma génnee di voter, mun naa dem voter que ma neex. Mais état nag nekkuñ fi pour contre ko.
C'est vrai.
On travaille au service de l'état. Waaw, ñoom ñoo ñuy wax ñu defar ak yooyu noonu pour communauté, mais dans l'intérêt aussi de la communauté, incha Allah.
Seen diggante ak consulat?
Rafet na.
Macha Allah.
Nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Consul yi, ñun am nañ chance. Di gërëm aussi El Hadj Nangaan. Nit ku baax la. Ñun ñoo nekkandoo woon ci communauté bi. Liggéeyandoo fii nii. Mu xam communauté bi. Ba Yàlla def lu mu def. Fam faroon nag fa la far. Nit ki dangul ko lam nekk.
La mu nekk, dëgg la.
Mais nit ku baax la woon. Ku bëggoon communauté am la. Bu ko Yàlla jeexalee aussi, indil nañu koo xam ne gan la du gan.
Dëgg la.
Gan la, peut-être ñu bëri miinuñ ko woon. Mais bu mu ñëwee aussi, muy Demba Camara, mu ngi jéem a yaatal. Mu ngi jéem a dugganteeg nit ñi. Mu ngi jéem a daal.
Nit ku baax la.
Vraiment mu ngi jéem a élargir lépp daal.
Nit ku baax la.
Te ku am écoute la aussi.
C'est vrai.
Nee naa ko nag, reste assuré que ne Voilà, communauté bi dinañ la dimbale, dinañ la jàppale, parce que loolu mooy taxawaay kuréel bi, incha Allah.
Camara yi la. Wallaay ndeysaan, wallaay. D'accord, kon nag président, comme yitte fi ñu toll ni bëri na, ku nekk xam na ni suba yaa ngi waajal li nga xam ne que ni moom moo di match amical bi Sénégal bi war a dox ci diggante Sénégal ak ñi mu war a dajale suba, muy match amical ba mujj laataa ñoo ubbi le 11 incha Allah, Sénégal war a jouer le 16. Donc ñu ngi lay bàyyi nga tàggatu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di téléspectateurs yi.
Waaw, encore di sant encore une fois rek, di gërëm sa auditeur ak auditrice yëpp.
Merci.
Sag nga, tiitar nga. Lu may wax noonu nekkul pour ngisal.
Dëgg la.
Parce que dañ la gis sa taxawaay ci communauté bi.
Ndeysaan.
Au delà de liggéey bu ngay def ak fonk sa bopp ak gëm sa bopp, mais bëgg sa communauté.
Merci.
Bëgg li ngay def aussi.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñaan aussi sa émission bi Kër Mati gën a dem ba raf kawe sa njort.
Non, après match yi dama bëgg ñu dajewaat ci beneen daje boo xam ne que ni boobaa dañuy lal kii rek, dañuy def fu Saalum Saalum.
Waaw, mais yow xam nga, yow bëggal rek, yow bëggal rek, yow boo bëggee rek incha Allah day nekk.
Kon jeex na, incha Allah rabbi.
Merci bien.
Incha Allah, merci beaucoup.
Merci bien.
Et bonne chance. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Sénégal dóor France.
Amiin yaa rabbi.
Ñaata bi ngay joxe?
Ah, nañ leen dóor 2-0 rek, comme suñuy mbokk lañ. Nañ leen dóor 2-0.
Ñu yemale ko daal.
Waaw, nañ ko yemale 2-0 rek, incha Allah.
Kon nañu ko yemale 2-0. Kooku mooy président Mouhamadou Lamine Mbow, moom lañ dalaloon tey ci li nga xam ne moo di suñu plateau. Encore une fois, merci beaucoup képp koo xam ne que ni yaa ngi toogoon duñu seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Et suba match amical bi nga xam ne moom la Sénégal dëgmal, ñu ngi koy ñaanal ndam, ndam loo xam ne que rek dina rassurer bu baax a baax ñi nga xam ne que di ñoom ñoo di 12e gaynde. Et aussi ñu ngi xaar bu baax a baax gan yi, parce que ñu bari dinañ dugg si incha Allah à partir de jeudi. Ñu commencé nag door li nga xam ne que ni wax dëgg fa Yàlla moom moo di Coupe du monde bi. Welcome to US, yéen ñi nga xam ne que ni takk ngeen seen bagage ba pare. Merci beaucoup.
Merci.
C'est bon.